Bismillah. Ana ñu ne woon diggante Abdoulaye Wade mi lée ak Macky Sall mbir ma dil la dil, maa la ko wax. Vox Populi ne ndaje secret bi nga xam ne nag maanaam Abdoulaye Wade kon amaloon na ko day ak Macky Sall ca kër Abdoulaye Wade ca Tabaski ba. Waaw, xam nga ne Cheikh Seck mi nga xam ne moo jiite cadre PDS yi day moo ko waxoon ca Vox Populi. Waaw, waa Jeune Afrique day daal dinañuy dëggal kon ne dil am na. La ilaha illallah. Diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi lée, dama ne dil am na ca Tabaski ba nag laa la wax. Adama Gaye, journaliste ci seen jotaay Tribune yéene kaay ñu ko yéege. Waaw, nee na dama ne la mbir mi dil la. Maa la ko wax de. Adama Gaye ne diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi lée mësuñoo réeroo laa la wax, mësuñoo réeroo. Lii ngeen gis nii yëpp lu ñu togg la daal di koy planifier nag laa la wax, parce que gis nga Abdoulaye Wade mi muus na genn xeetu muus goo xam ne mën naa dem sax ba sant ñoom Omar Sarr ne leen fippu leen, indi leen coow, bu ko defee ngeen génn mën a dugg ci gouvernement élargi bu Macky Sall mi lée. Parce que Abdoulaye Wade moom leen rek moo ko ñor de, nu muy rëdalee yoonam jëlee Karim Wade yoon rek. Adama Gaye yemu ca, parce que journaliste bi nee na gis nga tey jii Macky Sall ci boppam dafa soxla waa Parti démocratique sénégalais laa la wax, soxla woon nag yëkkati loxo Abdoulaye Wade ba ca kaw, te am na ko. Te ñaara tax bu njëkk ba mooy Abdoulaye Wade mag la, Abdoulaye Wade mag la te Yàlla rek a xam booy benn. Ñaar, Macky Sall ci boppam kon daa dawa dawa daw ba mbëkku nekk ci impasse, mënatul dem, mënatul dikk, dafa tëkkatéem bee te adduna bi yëpp, communauté internationale, waaw, dañoo commencé ne kon di mere Macky Sall ndax doxalin gi nga xam ne kon da koy doxal ni lée te laluwul ci démocratie. Waaw, Le Témoin yéene kaay ne en tout cas moom Macky Sall day ginnaaw bi mu xamlee li mu liggéey ci mim réew, réalisation mi, waaw, moom président Macky Sall kon daal dinay songo opposition bi laa la wax. Maar di waaw, parce que président Macky Sall ci Réew mi quotidien nee na boo leen gisee opposition bi di critiquer, di ŋàññ ak a sos, du dara lu dul yàq deru lii ñuy liggéey ci mim réew rek. Président Macky Sall ci L'As ne waaye ñoo ngi opposition boobee nañ jàpp ne du ma ñoom te duñ man. Barke Rasulaay, je ne boxe pas dans la même catégorie que les autres. Li ma leen di xamal nag yéen ñii mooy songu leen média yi, dem leen ci plateau yi ñuy waxtaanee, songu leen réseaux sociaux yi. Barke Rasulaay, Sall ngaar lam tooro ku mënul boobu lu yàqu yow a Sall. Adama Gaye ci seen jotaay seen TV Tribune yéene kaay yegg ñu ko. Waaw, nee na politiciens yi 1960 ba léegi ni la ñoo fi ne, dara la ñu deful ci réew mi laa la wax, lu dul seen poos ak seen biir rek. Gis nga wàllum pétrole bi 10% yi nga xam ne kon moom la ñu wax ne moom la Sénégal am, boo sàgganee sax dana ko ñàkk. Maar di Adama Gaye ni dama ne Alioune Sall li mu def dafa garaaw, lu garaaw a garaaw la Alioune Sall mi lay def kon na ko Macky Sall bi. Looloo tax ba Alioune Sall mi li des ci dundam yëpp ci biir kaso bi la ko war a def laa la wax. Maar di Alioune Sall laa ne dañ koo war a giiru dundam, te nag luy njiig Macky Sall lay njàkk. Waaye mbir mi du naax saaye noonu de, déedéet. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Réew mi quotidien, waaw, nee na ñin moom li ñu comprendreul mooy pataaral gi nga xam ne kon moom la Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, nekkee ci coowal Petrotim gii. Li jaaxal ñëpp, li ñu gën a jaaxal nag bettu ñu lool mooy bi ñu xëyee ñu ne Bassirou Gueye kon setal na Alioune Sall. Eh waay Samba, yow nan ngay setalee Alioune Sall mi ñu tuumaal te journaliste BBC bi ko tuumaal yow dégloo ko ko? Looloo jaaxal ñëpp. Alioune Sall ne dañ koy tuumaal wàllu ger 250 000 dollars, coowal Agritrans bala. Waaw, Amadou Makhtar Cissé ci la tee mooy yéene kaay, mooy ministre énergie ak pétrole, nee na ngir téye suñu alal ji la day daal di koy préserver suñu ressources yi. Waaw, matukaay yëpp jël nañ ko laa la wax. Lu jëm nag ci wàllum ndonnuk Macky Sall bi lée, Amadou Makhtar Cissé ci la quotidien yéene kaay nee na débat bu ñaaw la, loolu waxtu ñaaw la. Man nag maa lànk nekk ab ni koo xam ni ko yàkkamti laay doon, du ma ko nangu. Le témoin yéene kaay ne en tout cas Mahammed Boun Abdallah Dionne day sol na nag yére premier ministre ba. Waaw, yéene kaay gi ne Khalifa Sall day ma nga woon ca Tivaouane, Ndiassane ak Pire gu rëy. Khalifa Sall nee na ay fay wonteeg yooyu yëpp nekkul sama bopp de, déedéet. Laas ne en tout cas waa Tivaouane day tagg nañ Khalifa Sall bu baax, surtout Alaaji Malick gi. Xamal nañu Khalifa Sall ne ko réew mi dalaa soxla, booy benn ñaar ci yoon nga tegu, ci siraatal mustaqim nga tegu, bu ko wàcc rek cay si Malick. Vox Populi ne Ousmane Sonko day, waaw, daal dina tuumal nag nguur gi lée. Waaw, parce que njiital Pastef nee na bëgg-bëgg nguuru Macky Sall gi day mooy yàq sama casier judiciaire. Li ñu bëgg daal mooy bu ma bokkati ci ay élection. Ousmane Sonko ne na ñëpp na jug taxaw, xeex baa ngi doog a door. Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay ne dañoo jàkkaarloo nguur goo xam ne day képp koo xam ne àndoog moom muy jéem a tëj sa gémmiñ ak di la jéem a tëj. Mbir mi nag ajuma ji di ñëw lay tàmbali ngir liquider ma. Mardi tali Assemblée nationale la ngay waajal ab loi boo xam ne day ñi nga xam ne fonction publique dañ leen faa dàq dootuñ mën a bokkati ci ay élection présidentielle laa la wax. Te gis nga projet boobee, waaw, dana jóge ci Assemblée nationale dem tribunal, jóge tribunal dellu soit ci Assemblée nationale gi lée, parce que ñin waa Pastef day élection yi passé, waaw, 16% la ñu am. Élection présidentielle 2024 bu ñu amulee 60% tamit daal danañu romb 50% yi. Lii tax nag ba Macky Sall nguuram gi bëgg maa sànq, bëgg maa liquider laa la wax. Termine yéene kaay ne en tout cas nguuru Macky Sall gi day, waaw, li ñu fi dégg ci ay tojaange ci wàllum xaalis bëri na. Dama ne la lii Sénégal mosu koo dund laa la wax. Ba noppi nag léegi daal dañu koo banaliser sax nag. Idrissa Seck nii la ko waxee woon de, ne nguur gi ak président, waaw, jël nañu ko bi ci lu jëm ci wàllu yorin gu bon, ay mbirum scandale financier. Yéene kaay gi ne dama ne la lii kenn mësu koo gis laa la wax. Yow ci 8 at Macky Sall lim fi def ci ay tojaange moo Nguuram gi kenn mësul gis lii laa wax. Xoolal ma coowal poste bi lée, coowal ko du nag 29 milliards yu Prodac, coowal bi Togo 94 milliards yu Mamour Diallo yële, 52 milliards carte d'identité biométrique, 75 milliards ArcelorMittal, 6000 milliards Petrotim Aliou Sall ak yeneen ak yeneen sax. Te moo ni Seynabou Ndiaye Diakhaté day of nag waaw, mais génnoon na fi wax ak procureur de la République lé ci dossier yi nga xam ni kenn exploité wu leen laa la wax. Jël réew mi rek def ko séro bukki bii, bukki bii, njuur bii, samba bii, doomu bukki. Les Échos yéene kaay ne wàllum nju njaay ci mbirum terrain waaw, Abdoulaye Sylla day njiital Ecotra daal dinay daaneel kon Serigne Ahmad Mbacké mi lé ngir mu fay ko nag 490 millions. La ilaha illallah. Te toppaat na Mbacké Mbacké bi dee ca section recherche gendarmerie 180 millions mu waay. Libération yéene kaay ne coowal Abdoulaye Sylla Ecotra ak Serigne Ahmad Mbacké taxandeeru soxna moomi kebe kon laale na ca de. Le Soleil yéene kaay ne ñeenteelu soldat ba daanu woon ca hélicoptère ba day mujj naa ñàkk bakkanam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Le Quotidien yéene kaay ne capitaine Moussa Thiam lay wuyoo, waa ji day mujj naa faatu. Allahu akbar. Enquête yéene kaay ne mandat wu élus locaux yi day, maire yeeg ñoomin seen conseil waaw jeex na, yàgg na. Yëfu maa day daal moo am ci bopp nguur gi. 1er juillet 2019 le mandat élus locaux yi jeex, amul benn loi boo xam ne kon signé nañu ko ngir ñu mën a continuer. Macky Sall dana dajeeg ñoom ci talaata jëli ngir waxtaanee ko. Tey daal lañ koy doog a waxtaanee, waaye ak lu Macky Sall dajeeg élus locaux yi, élus locaux yi, élus locaux yi, ñoom ñay nekk ca réunion ba yëpp nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal ko teree xeeñ.